Àllarba 16 ci weeru avril atum 2014, mbokk yi teewlu télévision Futurs Médias, Pape Fara ñi ngi ñu di la jaajëfal, dellusiwaat fii ci Ndakaaru. Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Xibaar yi, mbokk yi, dal leen ak jàmm. Kon ci xibaaru marax yi, ñu tàmbali ko rek ak nees ko waxee woon. Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi.
Xibaar bu tiis nag moom moo ñu dab. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne kéemaane la. Sëñ Cissé jamono ji mu ngi noonu. Soxna Fatou Kiné Deme, sunu naataango, moo wàññeeku léegi ci bés bi, di journaliste bu mag. Mu nekk xibaar bu tiis, wax dëgg Yàlla, mu nekk lu metti, lu doy waar. Sunu xarit, sunu jigéen, ñu yàgg ànd ak moom ci groupe Futurs Médias. Kon mu ngi noonu, kon dinañ dellu siwaat léegi ànd ak yéen ci antenne bi, ndax mbir mi daf ñu jëlee kaw. Di leen ñaanal màggalu jàmm.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع.
Maa ngi naan sëriñ bi.
فلو صوروني
Moom soxna si laa ci xamul njabootu Sëñ Tuubaa.
Ndakaar la féete woon.
Ndax Ndakaaru la féete woon.
Bëggoon naa bu dikkaatee de.
Nee na bëgg naa bu fi dikkaatee.
Ndax day nit ku yaru ku baax.
Ma gis ko ndax day yaru te baax.
Booba loolu lii la Yàlla dogal.
Kon nag booba ndekete lii la Yàlla dogal.
Kon nag.
Kon nag.
Nañ ñaan.
Nan ñaan.
Ci barkeb Cheikh Abdou Lahad.
Ci barkeb Cheikh Abdou Lahad.
Barkeb Xaadimu Rasuul.
Barkeb Xaadimu Rasuul.
Moom mi nga xam ne ay waajuram.
Moom mi nga xam ay waajuram.
Moom lañ toppoon.
Moom lañ toppoon.
Yaakaar ko.
Yaakaar ko.
Kon Yàlla na ko Yàlla xar àjjana.
Kon Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Nañ ko teeru.
Nañ ko, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa teeru.
Teeru, teral ko.
Teral ko.
Barkeb Sëñ Tuubaa.
Barkeb Sëñ Tuubaa.
Ndax àddina.
Ndax àddina.
Lu baax rek a fi nekk.
Lu baax rek a fi ne.
Lu baax rek a fi nekk.
Lu baax rek a fi ne.
Te itam lu baax la nekkee woon.
Te lu baax la fi nekkee woon.
Jàpp naa ne Youssou Ndour mi nga xam ne moom télé bi.
Jàpp naa ne Youssou Ndour mi nga xam mooy moom télé bi.
Kee di rakkam di Bouba Ndour.
Kee di rakkam di Bouba Ndour.
Ak délégation àndal yëpp.
Ak délégation bi ñu àndal.
Ak baaxam a tax.
Ak baaxam a tax.
Ak nangu.
Ak nangoom.
Nangu kilifteef.
Ak nangu kilifteef. Moo tax ñu dikk fi.
Kon nag ñu leen sant bu baax.
Kon ñu ngi leen sant bu baax.
Ndax lii ko deseeloon.
Ndax lii lañ ko deseeloon.
Ànd ak mu bàyyi ko fi.
Mu bàyyi ko fi.
Ñu ànd gunge ko.
Ñu ànd gunge ko.
Jébal ko borom, ñaanal ko.
Jébbal ko boromam, ñaanal ko.
Li ci des lépp.
Li ci des lépp.
Amatul njëriñ.
Amatul njëriñ.
Kon nag.
Kon nag.
Nañ fas yéene gëm Yàlla.
Nañ fas yéene gëm Yàlla.
Li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane nañ ci fas yéene nekk.
Li Yonent bi santaane nañ ci fas yéene nekk.
Li nga xam ne.
Li nga xam ni.
Mooy alxuraanu karim.
Mooy alxuraanu karim.
Yàlla wàcce ko suñ kaw.
Yàlla wàcce suñ kaw.
Ñu jullit yëpp.
Ñu jullit yëpp.
Nañ ko fas yéene topp.
Nañ ko fas yéene topp.
Ndax bis bii.
Ndax bis bii.
Kenn képp ku juddu.
Képp ku juddu.
Ba nga juddoo.
Ba nga juddoo.
Kanam nga jëm waaye dootoo jëm gannaaw.
Kanam nga jëm waaye dootoo jëm gannaaw.
Bis bii.
Bis bii.
Ñëpp a koy am.
Ñëpp a koy am.
Ndax boo xëyee taxaw.
Ndax boo xëyee taxaw.
Wala nga taxaw wala nga lekk.
Mbaa nga lekk.
Fii da ngay mujj.
Fii rek ngay mujj.
Kon nañ ko fanwaale.
Kon nañ ko fanwaale.
Mag ak gone.
Mag ak gone.
Ñëpp a ci yem.
Ñëpp a ci yem.
Ñëpp ay làqu.
Ñëpp ay làqu.
Kenn du fi des.
Kenn du fi des.
Ndax fekkoon loolu.
Bu fekkente ne du loolu.
Kumpa googu loolu Yàlla defu ko ci biir ci àddina.
Bu fekkente ne loolu Yàlla defu ko ci biir àddina.
Kenn du fi xaj.
Kenn du fi xaj kon.
Waaye dee moom.
Waaye dee moom.
Yàlla da koo làq foo xam ne.
Da ko làq foo Yàlla da ko làq foo xam ne. Kenn mënu koo xam.
Kenn ko Yàlla bind.
Du kenn ko Yàlla bind.
Te ko nag jaar.
Te du jaas mukk.
Te kenn ko da nga ci jaar.
Te kenn koy danga ci jaar.
Kon nag.
Kon nag.
Nañ fas yéene góorgóorlu.
Nañ fas yéene góorgóorlu.
Jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Nangoo liggéey ndax boo nangoo liggéey.
Nangoo liggéey ndax boo nangoo liggéey.
Boo nanguwul liggéey.
Boo nanguwulee liggéey.
Jaamu Yàlla du mat.
Sa jaamu Yàlla du mën a mat.
Nañ liggéey jaamu Yàlla.
Kon nañ nangoo liggéey tey jaamu Yàlla.
Te kenn ku nekk lu nga gëm.
Te kenn ku ne la nga gëm.
Muy sa yaakaar.
Muy sa yaakaar.
Nga fonk ko.
Nga fonk ko.
Téye ko sa fukki loxo.
Téye ko sa fukki loxo.
Nit ki mënta ñàkk a yaakaar.
Ndax nit ki mënut a ñàkk a yaakaar dara.
Mënta ñàkk gëm dara.
Nit ki mënut a ñàkk gëm dara.
Kon nag sëñ bi nee na.
Kon nag sëñ bi nee na.
Mi ngi leen sant.
Mi ngi leen di sant.
Ci waajuram bii.
Ci waajuram wii.
Nga xam ne moo fi bàyyi ko.
Nga xam moo fi bàyyi ko.
Yéen ñëpp.
Yéen ñëpp.
Di sant askanu Tamba.
Di sant askanu Tamba wépp.
Bokkam ña fa def bokkoon dëkkal.
Ak bokkam ya fa bokkoon dëkkal yëpp.
Ñëpp nag ak jóge Ndakaaru.
Ak ñi jóge Ndakaaru.
Tey ñaan.
Tey ñaan.
Lii.
Lii.
Yàlla fi gëj.
Yàlla na fi gëj.
Tey ñaan tam.
Tey ñaan tam.
Képp tànk yi fay indi woon.
Tànk yi fay andi woon.
Yàlla ko Yàlla defal ay yoon.
Yàlla na ko Yàlla def ay yool.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Barke Serigne Touba.
Barke Serigne Touba.
Sant na ñëpp.
Sant na ñëpp.
Gërëm na ñëpp.
Gërëm na ñëpp.
Tawat ji.
Nee na tawat ji tam.
Sëñ bi nee na.
Sëñ bi nee na.
Yëg na ne.
Yëg na ne.
Lu leen daj ngeen ko ci yéen ñi bokkal liggéey bi.
Yéen ñi bokk liggéey bi lu leen daj ngeen ko.
Ñu ngi leen sant.
Nee na mi ngi leen di sant.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Ndax nit ki boo àndee ak moom.
Ndax nit ki boo àndee ak moom.
Mu nangul la.
Mu nangul la.
Mu liggéey ak yow.
Mu liggéey ak yow.
Mu tawat.
Mu tawat.
Nga taxawu ko.
Nga taxawu ko.
Ba lii xew.
Ba lii xew.
Ñëpp foofu la ñuy mujj.
Ñëpp foofu la ñuy mujj.
Kon nag ñu leen sant di leen gërëm.
Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Di ñaan Yàlla taxawu leen.
Di ñaan sa borom taxawu leen.
Liggéey bi ngeen liggéey.
Liggéey bi ngeen di liggéey. Sa borom Yàlla na ko barkeel. Barke Sëñ Tuubaa. Sëñ bi lu ci def.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si ngeen ji mi def Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dellu waxaat inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ni ko kilifa gi waxee léegi, ñun ñëpp si Yàlla la ñu bàyyeekoo, waaye ñun ñëpp si Yàlla la ñuy dellu. Jullit bu nekk, tiis bu mel ni bu wàccee sa kaw, kaddu googu rek nga war a njëkk a génnee si sa làmmiñ. Yàlla dogal kii nga xamante ni moom la ñu jébbal suñu borom léegi, di Fatou Kiné Deme, ñu bokkoon bërëb ba nga xamante ni fa la ñuy tuuree suñu ñaq, di fa sàkkoo suñu wërsëg, muy groupe Futurs Médias. Yàlla dogal président Youssou Ndour jiite ko, waaye tey rakkam mu ngi nii toog di suñu kilifa foofu itam sa bërëb ba, di Boubacar Ndour. Kon kàddu yu ñuy yëkkati si ndigalam lañ koy defe, ndax boobaak léegi bi xibaar bi wàccee ba léegi, ku topp télé bi ak programme bi xam ne lépp fa tabarakallahu macha Allah ñu ngi ko jagleel soxna Fatou Kiné Deme. Te loolu li ko ko may mooy yi ñuy bëgg a wax di ay qualité, ay jikko yoo xamante ni moom la ñu gis si moom, naw ko, muy mbaax, muy yaatu, muy bëgg nit, muy fonk liggéeyam, waaye itam muy ñeme dëggam. Képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga bokk ak Fatou Kiné Deme fa ñuy tuure suñu ñaq, kàddu yi ma wax ak jikko yooyu mën nga ko ko seedeel. Te démb ba tey fa tabarakallahu ñu ngi ko koy seedeel ci li nga xamante ni moom mooy si li ñuy yëngu, muy si wàllu média bi. Waaye démb nag la ñu gën a xam dëgg-dëgg nag jikko yooyu Fatou Kiné fan la ko jële, muy kër Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu. Ndax ku xamoon Fatou Kiné Deme xam ko si fonk liggéey, ku xamoon Fatou Kiné Deme xam ko si jox cër doomu aadama, waaye ku xamoon Fatou Kiné Deme xam fullam, xam faydam, xam li nga xam ne moom moo di ñeme dëggam. Te ku xam Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu, jikko yi ñu wax fa tabarakallahu macha Allah, suñu borom subhanahu wa taala defoon na ne loolu nekkoon na ci moom. Kon démb la ñu door a xam ne nekk Fatou Kiné ni mu mel yëpp mu ngi ko jëlee kër Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu, yaakaaram. Te loolu itam fa mu ñëw si groupe Futurs Médias moom la fa àndaale. Ndax ku ne xam na ne ay nit bu ñu bokkee bërëb di tuur seen ñaq, du ñàkk légaa lekk am yoo xamante ni xëy na mën na xew. Waaye bu fekkente ne yaa def wala defuloo sax, Ni ko ñëpp seedee, bu la gisee dana ne la waa yow li woon démb moo tax nga romb mu nuyu woo la, kaf ak yow, reetaan ak yow. Kon la mu waxoon fàtte na ko, wala la nga waxoon fàtte na ko, ndax xam na ne yooyu yëpp si cadre liggéey képp la war a mën a amee, ndax ku ne xam na ne bëñ ak làmmeñ ñoo dëkk. Ba démb rek foofu laay jeexale wax ji, dañu génn benn image bu daw yaram. Mbisaan Ndooy mii moom moo ko doon filmé, mu taxaw fële ca fa nga xam ne moo di Daaru Xuddoos, fa Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daje woon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ahlu badrin, dem liggéeyalu Yàlla liggéey bu am solo bi nga xam ne démb lañ ko doon fàttaliku. Yàlla nañ ko fekk at yu bari. Bi mu taxawee yor micro bi di wax, am ku jàll si kanamam, te loolu àndul ak liggéeyu télévision. Mu gestu ko, xool ko, xool ko, xool ko ba kooku sori, mu daal dee reetaan ndeysaan muuñ. Nga xam ne kii nit la koo xamante ni jàngal nañ ko li nga xam ne moom moo di jéggale, jàngal nañ ko li nga xamante ni moom moo di jëllale, jàngal nañ ko itam li nga xamante moom moo di ak dal. Ndax bari waay na xëy na koo xam ne bu doon moom la mu doxalee neneen si jëfin wala si waxin, waaye ay reetaan ak muuñ fa tabarakallahu macha Allah moom la jeexale mbir moomu. Kon njéggal googu ak jéggale gi nekkoon si moom, yàlla na ko fekk biir suuf, yàlla na xippee àjjana, yàlla na ko Yàlla teg si loxol Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. Te itam wax dëgg Yàlla, mbaax ak yiw ak jullite rek moom la ñuy seede si moom. Kon daal kàddu yooyu moom la ñu Boubacar Ndour yoon yóbbante woon, mu bàyyee ko si président Youssou Ndour, néewi jullit yëpp itam. Sëriñ bi ñu ngi lay masaw bu baax ki nga ñàkk, te xamal ne tiis bi ñun ñëpp ñoo koy bokk ak yow incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Soxna Fatou Kiné Deme nekkoon journaliste bu mag, ñu yàgg liggéey ak moom nag ci télévision Futurs Médias ay at. Ñu xamee ko jàmbaarte, bëgg liggéeyam, rawatina ci domaine bi nga xamante ne ci lañ ko gënoon ràññee, muy wàllu santé.
Ci télévision Futurs Médias. Di la fay bu baax a baax, soxna Faty Dieng. Mbégte bi daal dama koo bokk man it. Ma di ko amati, di ko seq ak yéen jotaay bi saa su ne, alxames ju ne laay wax sax. Di nuyu Chérif Dia ci sama nu mu féete sax, moom ndeyjoor la.
Waaw, yaakaar naa mi ngi ci sa ndeyjoor.
Mi ngi ci ndeyjoor bi kon. Moom bi ci ndeyjoor bi.
Au-delà de TFM bi nga xamante ni moom moo ñu boole, on avait des liens très personnels ñu nag moom nga ko doon gis ci antenne beeg foo mën a gis ci njabootam. Ba tax na li mu tombeek nag bis bii tey, muy mën nañoo am yaakaar ci moom, ndax ku ne xam ne ni moom way juróomu góor nga xamante ni fa la ci Tambacounda fa la fekk baax. Nekkoon fa tamit ndawal sëñ Touba bu mag a mag, sëñ Jil mi mën na cee indi seede. Ku ko wax it xel dem ci njabootu sëñ Abdou Lahad Mbacké nga xamante ni ñi ngi jàkkaarloog seen kër fii. Sëñ Sidi nekk fii, buñ koy jaale sax sëñ Sidi mi nga xamante ni moo fi nekkal sëñ Abdou Lahad, moom lañ koy njëkk a jaale ki nga xamante ni moom mooy soxna Fatou Kiné Deme. En tout cas métti na trop, fa métti yam, wante comme ni nga waxee, suñu borom moom bu dogalee jaam, ñun ay jaam kese lan, nangu lan mën dogal bi nga xamante ni quand même suñu borom def na ko. En tout cas bu doon taxawu kese du fi jógee.
Humainement, Fatou Kiné dafa woon koo xam ne dafa yomb deflanteel, maanaam ay rapport am, ay relation am ak ñi mu bokkaloon liggéey bi fii ci rédaction bi, ba ci sax ñi nga xam ni ci biir kër gi lañ nekk, nekk si yeneen département. Da doon koo xam ne engagement la ci demee woon, engagement boo xam ne amuloon app. Liggéey bi daf ko jëloon def ko moomeelu boppam, te loolu lu am solo la.
Elle était très souriante, joviale, ba pare amoon na humilité, amoon humilité loolu nag, humble ba bëgg a dee, macha Allah, ci xam-xamam, ci léppam. Voilà, elle était très généreuse ci li nga xamante ne moom la xam ci liggéey. Kenn xamu ko ci affaire wax yu sew, kenn xameewu ko ci affaire wax ci nitu ci jàmbur, macha Allah. Nit ku baax la woon, nit ku yaru la woon vraiment.
Nit ku baax la, ku oyof la, ku bëgg nit la, ku bëgg jàmm la, ku yaatu la. Même boo ko rombee nuyoo ko sax dina leen ay diw yow lu loo ma déggal wala lan nga ma déggal wala lan laa def, loolu la lay wax. Billaay, ndax yaatu ak bëgg nit rek ak bari jàmm.
Fii lay nekk ci rédaction bi, ñëpp xam nañ ko fi, di ñu reetaanloo, day dugg ci ak ambiance am. Bu duggee moom ambiance assurée ci biir rédaction bi, dana woy, dana fecc, bàyyi journalam yëngatu ba mu neex ko, mu ñëw ne la Dani, parce que man Dani la ma doon wooyee, mu ne ma Dani mën naa jël journal bi, Nga ne ko pare nga? Mu ne waaw, dama doon décompressé tuuti rek. Te loolu xam nga foo nga nekk professionnel nga mën a wéyale say mbir noonu.
Ne ngi mbugal Chérif. Chérif nag yaay tooñ, dinañ xëcc sa cravate xëccati ko, da ngaa mën a tooñ.
Gis nga xool xam mooy dérapé.
2011 bi may ñëw si télé bi bëgg koo koj ba ñoom Faati laajal Faati ñëpp ne ma bu ko def noonu. Dama ko naroon koj dóor ko.
Door kat tël ja.
Waaw.
Bu dikkee rek dañuy xam ne dikk na, ndax ni muy dikkee kuy ñëw rek àndaale mbégte, kooku Yàlla dafa def ci xolam muy ku baax, te Fatou Kiné ku baax la. Nekkoon na koo xamante ni tamit ku xarañ la ci li muy doon liggéey. Li koy firndeel rek mooy saa yu war a présenté rek ni mu ciy taxawee, fuglu gi mu ciy def, pas-pas gi mu ciy def, mooy wane ne dëgg-dëgg ki bëggoon lu mu doon def la. Bëgg li mu doon def nag moo taxoon mu xarañ ci, te yaakaar naa ne ñëpp mën nañ seede loolu ci moom.
Nekkoon na nit ku courageuse, ku courageuse, macha Allah. Kenn mënul xam lu ko nakari ak lu ko metti, du feeñ mukk ci kanamam. Man mii su ma meree ñu xam ko, su ma kontaanee ñu xam ko, mais moom kenn mënul gis ni Fatou Kiné lii la dund wala lee la dund. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla fay lépp loo xamante ne rek moom muñ na ko ci kaw suuf. Vraiment nit ku jàmbaare, ku am Pastef ci liggéeyam, am worma ci nit, am worma ci boppam. Man daf ma nekk koo xamante ne elle m'a beaucoup marqué et positivement parce que c'est une battante.
Bari nañu umpale ni jaar naa ci athlétisme fii ci Sénégal. Xëy na su may wax nag ci sama parcours ci wàllu athlétisme duma ci sori lool, waaye jàppal ni pratiqué naa athlétisme fii ci Sénégal. Nekk naa tamit ay yoon yoon vice championne du Sénégal, muy les 20 kilomètres de Dakar bi ma koy remporté ci maanaam course 10 kilomètres, parce que ñaari course lay doon, 20 kilomètres ak 10 kilomètres. Porté woon 10 kilomètres yi. 20 kilomètres également bi ma ko njëkkee daw, maa ngi placé woon deuxième derrière une marathonienne, une Algérienne qui était venue deuxième ci jamono jooju.
Sama athlète la woon Union sportive de Gorée. Gorée nga xam ne sama club la, parce que ñëpp ci journaliste bi lañ ko xamee, mu nekk si lu xarañ a xarañ a xarañ. Mais athlétisme bi su ko continuer woon, ah, mënoon na nekk athlète international, parce que si 1500, si 800 mètres, si 5000 mètres yëpp Fatou Kiné def si daan yëngatu, di see am ay raaye, di see am ay ndam pour Union sportive de Gorée. Tamit moom tamit daana ko wax di gërëm ñi nga xam ne jàppale nañ ko, muy ay entraîneur am ah waa club bi. Athlétisme bi lépp lu ñu soxla woon si su ñu amee compétition wala lépp lu ñu waroon a jàllale si média yi, Fatou Kiné moom moo si daan dox. Vraiment ñàkk nañu athlète, ñàkk nañu journaliste. Mbébétam mooy li mu def ak ñun li ñu def, ñu léegi ko athlète ndaw yi. Moo tax mu daan sonn su daan def ay reportage yi mu mujj def sax si El Hadj Amadou Gakou, moom la ko defee, qui était quatrième aux Jeux olympiques de Mexico.
Waaw, ci 61 la, 400 mètres plat final, man maa rawoon.
Ñu koy ñaanal nag gudd fan ak wér. 83 at la am, record bi am na 55 at ba na nëgëni kenn battre gu ko. Yéenam nag mooy génération bi fi ne ñu battre record bi. Yéenam mooy kilifay réew mi ñu gën a jox gëdd athlétisme, ndax génération bi mi ngi fi, am nañu yaakaar ci ñoom, ci kaw ñu gunge leen ci bi ñuy doon tout tànk, def ci ñoom loo xamante ni mooy tax ëllëg tey xëy na yenn record yi ñu mën ko baat. Fii nag la ñuy tàggatoo ak yéen ak icône bii ñu leen indiloon, muy ku mag ci Sénégal.
Nit ku baax la, nit ku baax dem na, nit ku am njariñ dem na, ndax ci li mu doon liggéey ci wàllu wér-gi-yaram, sunu borom dina ko fay, ndax li mu ci sonn, li mu soññ nit ñi, lu mu ñaax nit ñi jëm ci seen wér-gi-yaram, indi ay xibaar yu doy, di wax ne jàmbaar la.
Bu fekkente ne yow da nga nekk diabétique, war nga di contrôler sa diabète, parce que boo xoolee tey yenn xeetu jàngoro yooyu yëpp ngay jël di ko boole ci sa yaram, lu ci bari ñaare moom mooy indi crise cardiaque bi ngay dégg. Donc boo amee diabète war nga ko di contrôler. Soo amee hypertension, War nga ko di contrôler pour di xool ba xam yow sa tension fan la toll. Loolu yëpp lu ñu war a bàyyi xel.
Fatou Kiné du def dara te laajul kenn xalaatam. Di wax ne loolu nag qualité boo xamante ne nit ki daanaka marque de générosité la, parce que nit ki boo amee sa xam-xam ba pare nangu ko keneen ki di ko ko laaj, kooku daanaka loolu ay qualité la yoo xamante ne kenn mënu koo natt ci nit ki. Di wax ne fi mu tëdd kon Yàlla na ko gënal fii mu jugee. Ñu ngi koy ñaanal mu waxtu wi mu fekk ko ci àjjana yu gën a kawe, te am nañ ci yaakaar bu baax ndax seede yi yëpp benn la.
Nous terminons l'actualité nationale avec la campagne de commercialisation.
Nit ñi xëj na de l'autre côté dañuy yaakaar ne na muy présenter journal bi, di ko làkk ci di ko présenter ci wolof, dafa bind wolof. Bindul wolof de. Moom li ko soxaloon na am information bi rek. Bu amee information bi, xam na na muy rendre loolu yëpp ci wolof, te wolof la dégg ba nga xam ne vraiment ku ko daan seetaan da ngay kontaan ci kàllaama yi, da ngay kontaan bu baax ci ni muy taxawee ci antenne bi. Présence la amoon ci antenne.
Ñu daal di àddu nag ci gàmmu gi ak nuñ ko waxee woon, xayma bi nga xamante ni sapeur pompier def na ko.
Ku baax la woon et puis liggéey ak moom jafewul woon, jafewul woon dans la mesure où elle était professionnelle. Donc vraiment, je pense que on a perdu, ñun dañoo ñàkk benn collègue boo xamante ne collègue bu sawaroon la ci liggéey bi te ba pare bon xam li muy def. Maag moom nag yàgg nañ fii la ñu bon daje nañ fii, mais jot nañu daje aussi RDV, parce que foofu tam nekkoon na fa, ñoo fa nekkoon, ñoo ubbi wandoo RDV mun doon def journal.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñi seetaan, jërë ngeen jëf ci seen teewlu. Ñu di leen dalal jàmm ci xibaaru digg bëccëg gi, altine yem ak 30 fan ci weeru juin atum 2008.
Bu mu ñëwee fii nga xam ne moom moo di Dakar, fii la tàmbalee. Un peu à la fin de 2007, début 2008, foofu la njëkkee ci rajo ba. Avant it ñu ma koy andil fii ci fi nga xam ne moom moo di télévision bi. Ba mu ñëwee itam mu doon nit ku baax, nit ku nangoo liggéey, nit koo xam ne it ku neex a tett la. Wane woon na maanaam pas-pas, mu bëgg lool li nga xam ne moom la doon def, muy liggéeyum journaliste. Ndaxte période bi muy ñëw dafa fekkoon ki nga xam ne moo nekkoon suñu président directeur général de Ben Bass Diagne, Ibrahima Diagne Ben Bass, mu nekkoon fii ak yeneen xale yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci jigéen yi, dafa amoon ñeewantal ci ñoom. Ba mu taxoon à un moment donné mu ne woon ñu: yéen ñi nga xam ne yéen yee góor, yéenay góor yi te ngeen ëpp gën a bëri ci groupe bi, maanaam fii ci rédaction bi, dee leen dem di defi ay reportage. Ñi nga xam ne yéen ñi ñooy jigéen yi nag, ngeen leen di bàyyi, ngeen consacré leen ci li nga xam ne moom moo di la présentation. Ku ci mel ni Fatou Kiné nag bokk na sax ci ñi tax ba xëy na loolu ñu génn ci, ndaxte damay andi benn anecdote bu ndaw rek nga xam ne moo nekkoon déclic bi te wane ne moom pas-pas dafa nekkoon ci moom. Dafa am benn bés bi nga xamante ne Mansour Dieng mu bindoon ci Icône Magazine ne dafa amoon mariage borom ñaari tur yi mu amoon ca Mbaaw. Ba loolu amee mu indi woon nag coow ci réew mi, mu taxoon ba ñenn ñi nga xam ne ñoo nekkoon député à l'Assemblée nationale, ku ci mel ni Imam Mbaye Niang ak ñeneen ñoo xam ne dañ doon yëngatu Jamra yu demee noonu, ñu jàppoon ne dañu waroon def yëngu-yëngal ab marche. Ñu jàppoon ko ci benn àjjuma. Ba ñu toogee en réunion de rédaction, ma désigné woon ki nga xam ne mooy Cheikh Adramé Diop, moo waroon dem ci marche boobu. Xale yu jigéen yëpp ñu ngi fi woon. Ci la Fatou Kiné jóg, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, moom mu ne: man de su ma sañoon ngeen may ma ma dem couvrir marche bi. Ma ne ko: ah Fatou Kiné, ba léegi ci ñeewantal, ma ne ko yow ngay jigéen, marche yi nga xam ne da ngay daw di fu nekk di mën la ci fekk. Mu ne ma non, may leen ma rek ma couvrir ko. Noonu Cheikh Adramé ne ma: ah Cheikh bi, comme que moom insisté la, nañ ko bàyyi rek, lépp ci formation bi la. Alors mu dem ci marche boobu. Loolu moo nekkoon reportage bu njëkk bi nga xam ne def na ko. Ba mu demee nag, li Yàlla di def, ñu sànni fa ay grenade lacrymogène, moom mu daal di xëm. Bi mu xamee, am ay rajo yu ko yëgle. Bon, mu andi tiitaange ci ñun, waaye Yàlla def jàmm, mu ñibbisi. Ba mu ñibbisee, ñu toog, li mu ma njëkk a wax mooy daf ma ne bu ëllëgee damay delluwaat. Te nga xool ko ci jamono ji, koo xam ne dem nga ci benn mbir ba am lu la ca fekk, bu doonoon ñu bëri xëy na boo leen sax waxee ne demaat fa day bañ.
Mais moom ci boppam moo ma ne man damay delluwaat ëllëg, même bu amatee damay delluwaat. Ba ni nga xamante ne it commencé na di def présentation journal, présenter journal, di ko alterner ak li nga xam ne moom moo di reportage terrain. Loolu yëpp mu doon firndeel li nga xam ne mooy engagement bi nga xam ne moom la amoon, ñu gisoon ko ci moom. Te it xaarul sax nit fësal ko, moom moo ñëw, mën naa ni mu imposer ko, wane ko ci fulla ak fayda.
On avait créé une tontine. Mu am ku ko wax à la télé, mu woo ma ni ma: yow maak yow ñoo yem comme ay bàjjanu gox, mais sa tontine boobu dama ci bëgg bokk. Ma ne ko d'accord. Il s'est trouvé que on était 14 personnes, xaw ma 13 si je ne me trompe. Léegi la première chose bi nga xamante ne moom la ma wax mooy: Sali, man maay mujjee. Ma ne ko ay Fatou Kiné, loolu dina yàgg de. Mu ne ma waa, man natt noonu laa bëgg, comme ça su ma paree di lekk sama xaalis nu mu ma neexee. Ba ci récemment, quand j'ai appris qu'elle était malade, ma woo ko, mu daal di moom moo ma woo, astaghfirullah, woo ma ni ma: Sali, mu ne naa, mu ne ma tontine bi ñaata nit a ci des? Ma ni ko trois personnes, c'était le mois passé. Ma ni ko loo bëgg ma teggil la? Mu ne ma dama feebar, mais bul ma teggil, li ma la waxoon moom laay def, maay mujjee. Ma ne ko waa. 2 jours après, j'ai rappelé, jëlul jëlu. Après, sa petite sœur soxna Mariam moom moo jël, ni ma Fatou Kiné mi ngi ne dafay xaw a kii, mais nee na naa wax ak yow. Noonu rek mu yeewu daal di ni ma Salimata, boole naa la ak soxna Mariam. Comme pour dire que moom elle s'était préparée, bien que nit kuy dem doo xaar mukk ni bés bi tel dinaa dem, mais moom ci julliteem ak gëm yàllaam bëggul woon yoreel kenn li nga xamante ni moom mooy àq wala dara. Elle me dit ñaata nit moo des? Ma ni ko bu kii passé teggee dina des deux personnes, yow ak diw. Mu ni ma d'accord, on fait comme ni ñu waxoon. Ma ni ko tax? Mu ni ma mais boole naa la ak soxna Marème, après dina jël sa numéro, comme ça ngeen jokkoo. Jour boobu laa waxanteeg moom, après on se parlait, naka nga def? Mu ni ma maa ngi tane, dalal xel noonu, kaf daal dee coupé. Ba nii nii Yàlla def na ni le 10 bi ñu nekk, maanaam dimanche bi tey, si la ñuy sotti natt bi, moom moo war a teggi. Ma ni comme quoi que moom bi muy bokk, xëy na am na lu ko Yàlla mayoon ba xamoon na lu bari li ci xew. Man dama koy ñaanal parce que li ma jàpp ci moom mooy nit ku baax, nit ku jullite, ku bëgg mbokk, bëgg njaboot.
Ndeysaan, bu dikkaan rek ànd ak doomam ji nga xamante ni tey ji ñàkk na yaay, waaye gëm naa ne li yaayam liggéey du mës a wét, ndax yaayam daanaka liggéeyal na ko li nga xamante ni tey jii nii jàpp naa ni ñàkk na yaay, waaye dina am ñi nga xamante ni dañ ko gunge ci ngiru dundam.
Doomam jooju tamit àggoon na ci moom foo xam ne vraiment, vraiment, vraiment moo tax boo ko xalaatee sax da lay metti lool. Séparation boobu metti na lool, waaye nag Yàlla rek a xam lu muy def, Yàlla rek a xam lu muy def. Xam naa ne moom Fatou Kiné dem na naam, waaye Yàlla du bàyyi doomam, Yàlla du bàyyi doomam. Ñu dolli di ko ñaanal rek, Yàlla xaare ko àjjana te suufu Tuuba woyof ci kawam, sàmmal ko njaboot ji.
Di ñaan suñu borom ci bés bi nga xamante ni génn na ci àdduna nag, suñu xel dal na ci, suñu xel dal na ci tey ji 18 safar bi. Nëga ni si daaw man ak moom ñoo nekkoon fii kër sëñ Abdou Fatah bi, nëga ni si daaw ñoo fi nekkoon man ak moom. Suñu xel dal na ci bés bi nga xamante ni ci la génn àdduna moom Fatou Kiné Deme. Di ñaan suñu borom xaaree ko aljana yi gën a kawe ci barki Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ci barki Cheikhul Khadim di borom bés bii nii. Ku bëggoon sëñ Touba la loolu loolu loolu, Yàlla seede na ko. Loolu mu fekk papaam di ko def, moom ci boppam mu ñëw tamit topp ci tànk yi. Fatou Kiné daal ñu ngi koy ñaanal daal yow sa.
Yal na Yàlla xaare ko aljana firdawsi, yal na àjjana nekk këru noppalukaayam, yal na ko borom bi wanaleeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam Xaadimu Rasul yal na ko wanaleeg moom. Mu nekkoon itam ku sonnoon ci yaayam, ku wa sonnoon ci waajuram bu jigéen la Fatou Kiné, toppatoo ko ba yaayam dem Barzak. Kon waajuram yooyu nekk Barzak, muy Alaaji Touba Dem ak waajuram bu jigéen, yàlla na gisee ak ñoom ci keppaaru Serigne Touba Xaadimu Rasul. Naata tamit ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaay bi, ndax taxawaay bi rafet na. Naata, yal na Yàlla fay la sa xol, jërëjëf.
Sénégal ñàkk na, ñëpp a ñàkk. C'est bon pour waaye.
Ma ngoog ci Vélingara boobu la ñuy des nag. Vélingara boobu nga xamante ne wax naa ko léegi, ñu ëpp ci ñu faatu nag foofee la ñu fekk baax. Am na ñoo xamante ne sax ñu ngi leen denc ci sëg ya nekk ca commune bu Vélingara. Abdoulaye Diallo moom it ma nga woon foofu.
Nekk na ko xamante ne elle est digne et elle est restée digne jusqu'à son dernier souffle. Waaw, macha Allah, yal na ko Yàlla fay lépp loo xamante ne yiw la, lu baax ak générosité bi mu amoon ci liggéeyam. Vraiment, Yàlla jàppale ko ci. Ku amoon yërmande ci ñëpp, stagiaire yi jaar ci loxoom xam nañ ko.
Nit ku baax la woon, nit ku yaatu, nit ku oyof, nit ku jullite tamit. Fatou Kiné nit ku gëm Yàlla, ndax damay fàttaliku ci bésam yu mujj bi ma ko fekkee ci lalu hôpital, mu ngi tëdd ci clinique ba. Bi ma ko nee ndax yaa ngi tane, li ma wax rek mooy maa ngi tane, waaye nangu naa ndogal tamit, nangu naa ndogalu Yàlla. Kon mooy wane ne waaw ku gëmoon.